Salaamaaleykum ami internet Dakar Live, ñu ngi leen di ziar, di am mbégte saa su ne jàkkaarloog yéen fii ci Dakar Live TV, la chaîne leader qui vous informe en temps réel. Seen émission Face à Paco, saa su ne ñu invité ay ndaanaan ci biir ndaanaan, rawatina ko képp koo xam ne rek Sénégal nit ñi xam nañ la, yaa ngi def liggéey bu am solo, dañuy waxtaan ak yow lépp rek pour Sénégalais yi xam ko. Tey nag ma am benn ndaanaan ci biir ndaanaan yi koo xam ne nee naa la mooy borom banaana, borom nay neex, Lady Mounass. Lady Mounass, ziar naa la.
Maa ngi lay ziar bu baax, di delloo ziar Paco, di kontaan sama teewaay fii, di nuyu site internet yëpp, di kontaan rek ñëw si kër gi Dakar Live. Te yow da nga xew, macha Allah.
Macha Allah,
àddina la bëgg, da ngeen a xew Dakar Live.
Macha Allah, macha Allah. Di rafetlu aussi tamit sa teewaay fii ci Dakar Live TV. Bu la neexoon ñu invité la nga bañ a ñëw, mais tey nag sa émission Face à Paco la, fii dañuy waxtaanee lépp, mais lépp ci respect lay doon, sénégalais yi xam, ñu xam kan mooy artiste bi. Lady Mounass, lan moo la dugal ci musique?
Waaw, musique nag li ma si dugal, Paco, déjà dafa nekk passion ci man, dama ko bëgg, mais dama dund si famille, judd si famille boo xam dañuy def musique pulaar, parce que man alpulaar laa. Sama maam bu góor da doon woy, macha Allah, alpulaar yëpp a ko xam, muy Amadou Kouly Sall, moo jur sama papa. Di nuyu sama papa Baba Maal, ndax moom laa njëkk a àndal tour nañu wër Fuuta lépp ak Mauritanie. Xam na sama maam bu baax. Bi ma ñëwee këram, ma ne ko dama bëgg nga conseiller ma, mu ne ma yow foog nga woy, boo woyul sàcc, ndax sa maam danaan woy pulaar. Mais comme ñoom musique yi ñu doon def affaire traditionnelle, man mënuma yooyu, day metti ma def ko. Moo tax ma dugg bëgg musique, ci deret bi la.
Donc musique, da nga bokk ci famille musique, nga dugg ci musique, après xoolaat, jàngaat ba nekk ci milieu bi quoi.
Dëgg la, jàng naa moom. Dem naa école musique, c'est vrai, si Adolphe Coly Douta Seck. Mais avant may dugg si musique, dama mos a sob bëgg showbiz. Dama ne mannequin laa woon. Dama doon défilé, doon participer ay défilé yu mag. Donc après nag ma gën a concentré wu nag ci musique bi. Premier single bi génn 2012.
2012. Donc 2012 nga njëkk a génne sa premier single. Single bi nu mu tuddoon?
Maa ngi ko tuddee woon Fouta Tooro, doon rendre hommage sama famille yëpp ak sama mbokk alpulaar yi.
2012 ba 2020, ba ñu ngi dugg ci 2021, def nga single yu bëree bëri, sénégalais yi xam nañ la. Ci biir loolu woy nga nay neex, woy nga banaana, woy nga leneen ak leneen leneen. Est-ce que mën nga ñëw ci single yooyu noonu, lu tax nga jël tur yooyu noonu di ko tuddee ci single yooyu? Nay neex, nañ njëkkee ci nay
neex. Moom woy ma ko, xam naa ko, non, génne ma titre nay neex. Sama premier titre Fouta Tooro la ma génne crème fraîche. Génne naa ay banaana, c'est vrai.
Attends, balaa nga dem ci banaana, crème fraîche.
Crème fraîche maa ngi ko génne en 2018. Waaye def naa wuyu ma, c'est vrai que mosuñu ma xamee ay album wala EP, parce que boobu ba léegi single rek lañ ma xamee. Maa ngi door a ren 2020 bi laay door a génne sama premier EP, six titres.
Xam naa dinañ ci ñëw. Wax nga ko léegi, mooy que ne à chaque fois da ngay jéem a génne loo xam ne sénégalais yi dañ koy bàyyi xel. Gis nañ nga wax crème fraîche, gis nañ nga wax banaana. Lu tax ngay jël moo yooyu noonu di ko utiliser souvent ba sénégalais di ci wax? Te déglu naa la sa benn interview ngay wax ne woy boo koy def il faut que ngay toucher nit ñi. Mais ci biir woy bi banaana, dama dégg nga ne dama sama yaram day laaj banaana. Yow en tant que jigéen nga ne sama yaram day laaj banaana. Est-ce que doo yóbbu xel yi fenn?
Waa, xam nga fii moom mooy Sénégal. Boo defee, c'est vrai que ñii dinañ ko jëlee côté positif, ñii négatif, du dëgg. Ñii dañ koy gisee ñee, ñi la jël si ko comme dama ne artiste rek, foog ngay créer, ñun ay artiste lañ. Donc loolu moo tax ma créer loolu woy banaana. Donc banaana dafa nekk fruit bu ñëpp bëgg, ma woy ko.
Non, banaana fruit la. Mais yow, est-ce que si terme fruit nga ko yóbbu?
Ah, fa laa ko jëlee daal, parce que clip bi ku ne gis na ma yor ay
Mais ni ngay defee sama yaram dafa laaj banaana yooyu noonu, bon, sénégalais yi aussi tamit commentaires yi ba pare, on a vu que ne da nga désactivé sax li nga xam ne moo nekk commentaire yi sa seen YouTube.
Ko désactivé parce que man dama jàpp ne nit ku amul yar rek mooy saaga doomu aadama.
Saaga moom.
Voilà, parce que am na yenn commentaire yoo xamante ne rafetul, sama famille di ko gis, wala man ñi may liggéeyal, samay sœur, samay kii, donc rafetul. Moo tax ñi am fulla bu toll noonu dindi, désactiver commentaire, parce que musique bi ku ne xam na foo la rek, temps la rek. À part musique bi ñu ngi def leneen, donc jarul ngay toog ci internet. Ma waxaat ko tey, nañ bàyyi Lady Mounass bi ñuy jël di saaga chaque jour. Mais man amul problème, parce que aw ma jotu sax lire commentaire, gars yi ñoo koy lire woon ma. Man du ma lire commentaire, parce que dama ne lire commentaire am jot la. Ba ma xamee nag lii, c'est vrai que mun na yàq lu bëri, te yenn promoteur dañuy xoolale ñeneen, donc bugguma ñuy gis saaga yooyu nga xamante ne xaw ma leen, xamuñu ma. Donc bu fekkee yow lire nga titre artiste neexu la, zappel, bu ko xool, mais bul saaga.
Est-ce que gars yi banaana bi la ñuy saaga?
Ah, mais ñoom saaga nañ ko, mais ñu ngi koy enjoy. Parce que ñoom dañ ko xool, seetaan ko ba seen xol yi sedd. Seen xool yooyu moo may vie yu bëri yooyu.
Li nga fa yëngal moo grave, c'est que.
Man mii sax seetaan naa ko. Parce que dañ ne banaana dama ko namm, daf may dundal yooyu noonu, xam nga, ak ni nga ko waxee, macha Allah, gars yi dañuy xaw a kii nii, mais xel yow yaa nañ waxante dëgg aussi, yow yaa yóbbu xel yi fu sori. À chaque fois si say vidéo da nga koy wane. Lady Mounass, bon, artiste nga, am nga droit nga wane nu la neexee, mais da ngay tëmbal muy jug ci kaw gars yi, loolu nag moo la ñuy xaw a rey aussi.
Waaw, loolu dëgg la, mais xam nga man sama style la. Parce que man dama am style bu sama style moo osé, tu vois. Donc ba pare style musique bi may def, waxoon naa ko ci plateau de geste, donc nee naa ne man afrobeat laay def. C'est vrai que dama doon def mbalax et tout, musicien la, je suis polyvalente, mais dama gën a concentré wu ci afrobeat. Te comme boo concentré ci afrobeat, doo woy afrobeat dem di may foofu wala di sol ay ndoket ak tay baas, du ànd. Wala koor la. Donc nag comme man style musique bi may def moo tax may solee noonu, am naa style bu osé, mais dama gëm sama bopp. Voilà.
Ça se voit. Tout récemment def nga benn vidéo mu génn. Vidéo bi kan moo ko def?
Vidéo bi maa ngi si liggéey ak Pape Didje, mooy sama sortie EP bi ñu def titre boobu Gimme Love. Son bi ñu defee ko Gambie ak G Life. Waaw, maa ngi si nuyu Pape Didje bu baax.
Ok, vidéo boobu tamit si gisaat nañ Lady Mounass si beneen facette, mais day gën a yokku. Lady Mounass day wane yaramam, Sénégalais yi dañuy kontaan, nit ñi commentaire yi boobu tamit gis naa commentaire yi, macha Allah, nit ñi rafetlu nañ vidéo bi, mais aussi am na ñoo xam ne à tout moment dañuy sànni xeer, mënul ñàkk ci artiste bi. Mais Lady Mounass, xam nga lan moo ma jaaxal? À chaque fois yow si sa clip faa nga am loo wane si yow, faa nga def nii pàccal bi génn wala leen génn, ah, loolu tax?
Ma la wax rek Paco, samay style la. C'est vrai que ñi ngi naan Lady dafa sexy, mais mosuñu ma gis ma wane sama awra, jamais. Du ma wane jamais samay.
Mais nga baal ma, mosoo wane sa awra, mais benn jour dama la seetaan, ngeen baal ma ci terme bi, nga ne man maa moom sama dënn.
Waaw, parce que man.
Lu nit ñi di wax du dëgg, li naturel la, nga yëngal sax, yëngal nga jour boobu.
Non, parce que man dama jàpp man duma tricher, Paco. Man artiste la te dama direct. Daf ma laaj, posé ma question: lan nga gën a bëgg sa yaram? Ma ne ko way sama, j'adore mes seins. Loolu laa ko wax, moom laa gën a bëgg. Donc où est le problème? Ku nekk bëgg nga sa yaram, comprendre, loolu laa wax. Donc taxul na kooku vulgaire wala dara. Donc nit ñi dañoo war a bàyyi di dëkkal nit fu mu dëkkul. Koo xamul kii style musique am la yor, comprendre nga. Gisuñu ma mu wane samay cër wala dara. Laaj na ma tontu bu nekk, wax bu nekk ak tontam, si laa ko répondre, wax ko loolu.
Ok, macha Allah, tontu nga ko, jeex na, jeex na. Mais jóge nga ci loolu, def nga sa EP. EP bi lan la nar a àndal?
EP bi moom, c'est vrai que maa ngi ko tuddee femme leader. Donc ku ne xam na ni man damay lutter, lutte contre violence faite aux femmes.
Waaye loolu xam naa.
Voilà, donc moo tax ma tuddee ko femme leader. Donc EP bi, c'est vrai que si bi ay tournée la. Génn na, def nañ ko si plateforme yëpp. Déjà maa ngi war a def ay tournée, macha Allah. Voilà.
Ba tey dañuy continuer parce que Face à Paco lu bëri fii lañ koy leeralee. Ndax émission bi dañu bëgg sénégalais yu bëri di xam nan la ak naka la, waaye tamit xam Lady Mounass mooy kan. Lady Mounass, dañoo gis xale góor yu bëri dañoo yor sa numéro téléphone, dañ lay woo di la sonal. Tout récemment am na benn góor bu ñu wax ne dafa doon jéem a envoyé ay photos yu garaaw ba yow nga jot ko porter plainte.
Waaw, c'est vrai, parce que loolu moom waxoon naa si, mais nag dama yaakaar ne ñooñu dañ feebar. Parce que boo gisee parfois ñu naan artistes yi dañuy changer numéro wala dara, du loolu de. Bu ma boo sañoon ku nekk da lay woo, wala parfois di nga woo nit, mais dafa am heure boo xam kenn du ko woo nit. Te man xaw ma fu ñu jëlee sama numéro, du ma la nëbb, parce que man képp ku ma woo rek daanaka am nga ko wala nit joxe ko. Bañu ma ku ma woo parce que nu ma mel ni noonu laa mel, dama naturel.
Mais ba nga porté plainte, est-ce que am na revenu? Gars yi wax.
Waaw, fexe nañ ba ñu gis waa ji, te xale bu ndaw la pourtant. Xale bu tuuti, juddooguñ sax, xale bu ndaw.
Bu daa baax si yow, da ngaa mool de.
Mais na yem nag, xale la. Na gën a jàng tuuti mu am avenir. Donc comme li ma wax rek, cuuj day xam ñamam. Cuuj dafa war a dem ci aliment. Donc nag cuuj boo ñëwee nga ne da ngay lekk ripaas, da ngay fat. Donc na jàng, mu bàyyi na jigéen kenn bañu ko, mais na jàng daal. Voilà, te dama jàpp ne rek yenn yi ab dof la. Mun nga woo artiste ngeen waxtaanee tout, mais di ko woo di insister, di insister. Temps boobu maa ngi bi muy def loolu, maa ngi tëdd sama wetu jëkkër. Muy woote di insister.
Kon yow tu es marié?
J'étais mariée.
Ok.
Ouais.
Instant boobu noonu.
Voilà.
Ok, leer.
Donc mu woote, mu ngi insister, te su ma jëlul day nduru leneen. Maa ngi jël, bi ma jëlee mu def vidéo, mu wane ak anam bu ñaaw. Donc loolu du ma ko bàyyee noonu.
Ñaaw maanaam dafa wone ay affaire wala?
Waaye xam nga Di wane affaire yi kay. Donc nag ci laa porte plainte, ma ne ko trop c'est trop.
Ñu fexe ba jël bi envoyé ko sama benn copine, ñu def recherche ba xam xale bi kan la.
Après ñu jàpp.
Te pourtant su ma neexoon exposé ay photom def la, mais duma ko def.
Mais baal nañ ko.
Baal naa ko si xol bu seddu guy, xelam moo toll foofu. Mais fu ñuy jàppee Lady Mounass di kii melul noonu.
Melul noonu.
Lady dafa gëm boppam.
Mais Macha Allah, da nga gëm sa bopp.
macha Allah.
Ñu gis benn site internet, du ma tudd tur, mu ne Lady dafa wan lor te am na doom. Am na wala amul?
Ah amin, xaj na doom bi day waaj a ñëw.
Yow loolu yëgoo?
Ndax ma maa ngi yëguma loolu, tinuma, parce que kooku dama yaakaar ni bu bëggee information nay laajte ba mu leer wala mu woote staff Lady ñu wax ko.
Mais dégg nga information boobu?
Man gis naa ko, nee na sama viol bi dama si jëlee ëmb. Donc dama ko bëgg a wax ni rek li mu def amul. Donc faux information nga am, sëñ bi.
Mais attends, parce que moom daf na si sa viol bi nga jëlee ëmb. Sa viol boobu kañ la woon?
C'était en 2011.
2011. Moom mu jékki-jékki tout récemment mu ne da nga ëmb.
Waaw, parce que xamuñu si woon dara. Comme instant bi gis na ñu ngi siy waxaat. Dem naa def émission, ñu laaj ma si, tontu ma, moom it mu bind loolu.
Ok, bëgg
Peut-être moom it buzz la bëgg, mais dama ko bëgg a woon ni amaguma doom te Yàlla na doom bi ñëw, parce que ku ne loolu ngay ñaan Yàlla, Yàlla may ma borom kër bu baax ma am ko.
Lady Mounass, en tant que ñu def la ambassadrice des femmes ci Sénégal, pour ngay xeex ak jigéen yi nga xam ne dañ leen teg lu métti, day baax nga dellu si waat ci dund boobu nga dundoon 2011. Lady Mounass, 2011 boobu noonu nan la meloon? Xam naa nag boo siy wax dina métti, mais jàpp si nga wax si, parce que nit ñi tamit aussi bàyyi xel ne Lady Mounass lii daf ko dund ci viol.
Non Paco nag, loolu moom bëgguma si waxaat, wax dëgg Yàlla, parce que njëkkoon naa si wax, te bi ma si waxee, c'est vrai que sama famille sa mere nañ ma, surtout sama yaay, parce que ñun ay tukulóor lañ.
Mais c'est normal.
Mais jour bi ma koy wax sa tayuma ko, parce que ku ne xam na ni viol si bopp lay nekk. Chaque jour gars yi ñii ñi ngi naan du dëgg, day wut buzz, ñii ñi ngi naan du dëgg la. Dama xam ne buzz boo koy wut rek mun nga ko wutee beneen anam, mais pas nga dem si internet di naan dañ ma violé, parce que loolu dafa sensible, waroo si wutee buzz.
C'est vrai.
Kon nekkul ma fen, sama yaay, samay rak, samay nawle lañ, du ma dem di créer loolu si loolu. Donc wax naa ko nag ay ñoom westo ku ne di ma classe.
Non, ñoom westo.
Ak ñeneen ak ñeneen, ku nekk naan lii du dëgg, daf ko def kii, te Yàlla xam na ni comme li may wax rek.
Léegi d'accord naa.
Amul dara lu ma si créer.
Mais li nga wax man d'accord naa ko. Nit ku nekk su waxee da nga koy gëm, soo ko mënul gëm yaa xam. Ñooñu dinañ ñëw si ñoom après. Ñooñu moom li nga leen war a wax ak ñoom yow après, loolu yow la concerné. Mais dama ne Lady Mounass, yow léegi porteuse de voix nga, ñëpp dañ laa xam. 2011 boobu noonu nan nga ko dundee woon?
Non Paco, bàyyil noonu rek, parce que sinon bëgguma sunu émission yàgg, parce que ku ne xam na ne metti na. Loolu boo ko dund mënoo koo xam.
C'est vrai.
C'est vrai que ñi ngi gis Lady Mounass yi def nii di solo nii. C'est vrai que man su ma amee lu ma metti, Su ma amee lu ma metti, parce que damay camoufler pour bañ mu kenn musu ko xam.
Parce que gis nañu yaa ngi xeex ak moom.
Maa ngi solu dem concert yéeg pour ma fàtte la. Su ma wéetee wala ma gis viol, xale bu ñu violé, du ma nekk si jàmm. Je te jure, du ma la nëbb, parce que heure bu ñëwaatee ci man wala ma gis ko si télé bi, day mel ni man la, parce que dama dund loolu, du ma fen. Voilà, donc mooy loolu daal.
Métti na, mais Bul jooy, métti na. Gars yi, may leen ma foofu musuwaar waaye su amee. Lady Mounass, c'est tellement dur li ngay expliquer nii, parce que ñun ay góor lañ, parce que ay papa lañ, yow tamit yaay nga. Métti na. 2011 boobu noonu li nga dund métti na trop, mais c'est juste pour sénégalais yi xam.
Pour man sama cas laay wax, mais dafa am cas yi gën a metti te yu bëri dañ leen nëbb. Peut-être Lady Mounass def na émission mu révélé waat loolu ba ñëpp gën a am fit. May gërëm waa association violence faite aux femmes DD, maa ngi koy nuyu, dañ ma jàppale di ma dooleel, parce que début bi dama ko doon rus a wax, wala bu ma gisee tey sama copine yi am ko am jëkkër ñi lay laabaana, du ma am envie sax dem. Du question dama bon wala dara, mais daf may metti parce que su ma sañoon damay am loolu te dañoo tas sama.
Lady Mounass, noppil, émission bi moo ko laaj. Métti na, c'est tellement C'est vrai.
Donc li may def musique wala may fecc di kaf di ree, question dama bon, c'est juste pour fàtte lu bëri.
Musoo bon.
Mais man ku ma xam xam na ne si famille bu baax laa bokk. Du question dama bon, taxawaalu ma, gisuñu ma ma dem si ay baar. Li ma dund la nekk lu ma fen. Donc ñii di créer wala di dem di wax ki day fen, non, fen ma. Ko bëgg lu leer da ngay dem Kër Massar fi ma yaroo, nga laaj sama famille wala sama yaay wala nga gis ñi ma xam, dinañ la wax kii lu muy wax fenul. Bi ma ko waxee, nee naa sama yaay dafa mer, bëggul woon ma wax ko, mais tant que dindiwu ma ko sama xol du féex.
Parce que fi nga
Dafa mel ni dañ ma yem.
Ko may wax rek nañu gën a respecté jigéen ñi. Def déjà, d'ailleurs def naa si son.
Si gis nañ Te message bi jàll na, noppil.
D'accord.
Métti na ci xol képp kuy gor wala kuy doomi aadama koo xam ne aussi am nga waajur rek, buñ defee dara sa jigéen war na la métti. Encore une fois, Lady Mounass, artiste nga, c'est normal nga génne li sa xol. Comme que aussi tamit yaa ngi nekk tout récemment ambassadrice des femmes yi nga xam ne ñëpp dañ leen mosoon a def lu bon, yaa ngi la ñuy xeexal ci say woy, yaa ngi la ñuy xeexal ci lépp loo dem. Donc loolu day continuer, ñu continuer suñu waxtaan. Muñal, muñal yaay booy, métti na, métti na, métti na. Te ñiy seetaan aussi xam nañ ne lii métti na, parce que ni nga ko dundee nii, am na ñoo xam ne dund nañ ko seen biir kër yi, seen propre frère wala seen propre kuñ dëkkal moo lañ koy def te amuñ fitu génnee ko wax ko. Donc mu nekk lu am solo, ah, mu am solo.
Parce que sortie boobu bi ma ko defee, am na sama benn xarit boo xamante ne xaw ma woon sa loolu la dund. Wallahi la zim li may wax fenn ma si dara. Xaw ma woon loolu la dund, te pourtant moo ma gën a pire. Moom maamam, wallahi la zim, maamam bu ko maamam moo ko def loolu.
Te ba nga waxee sa wax moom si la am.
Woo na ma, wax ma ak beneen femme, wax ma commentaire yi bu ngeen lire di ngeen gis, parce que man nëbbuma ko, rusuma wax loolu, parce que je suis pas fautif. Taxul ku ñu nekkul ku ñu violé rek da nga bon. Ah bonoo, nit ñi dañuy jàpp bu ñu la violé da nga bon, wala yenn famille ñi ne da nga leen di teg gàcce, da nga leen dus. Non, man bonuma, fu ma dox damay siggi. Te bisu pencu dina metti trop, ndax Yàlla bi ma tiim xam na ni mooy sama seede. Te nekkuma xale buy nëbb ba loolu amee, dama ko wax sama yaay mu jàppale ma si ak samay frère. Donc tey jii kon man am naa ñu ko gën a metti la, ñii seen frère, ñii seen propre papa bu leen jur, ñii seen maam. Donc loolu moo war a jeex si dëkk bi. Maa ngi nuyu waa ministère de la famille bu baax.
Waaw léegi en fait li nga wax moom franchement métti na trop, mais bon, c'est normal aussi nga génnee ko, nit ñi xam ko, comme li ma la wax léegi nii rek. Ginnaaw loolu tamit léegi dañuy continuer suñu waxtaan. Après Lady Mounass tamit gis nañ ces temps yi am benn youtubeur bu génn di la classe, di wax ne li ngay wax amul, da ngaa bëgg buzz ak yooyu noonu.
Waaw, loolu mooy bi ma defee woon sortie bi ak waa Seneweb, ñi koy naan West Sow. Man kooku duma ko sax xool déjà, kooku duma ko sax lijjanti, parce que man nawloowu ma kooku, parce que moom du góor bu baax. Parce que West Sow bu doon góor bu baax, jigéen du wax lu ko metti nga toog ci internet bëgg buzz di yàq. Te moom du référence déjà benn, ndax barki Dembo Ndiaye laa gis mu ngi def benn, voilà, def benn direct di saagante saaga bu ñaaw. Donc kon kooku, est-ce que kooku sénégalais war nañ ko xool, war nañ déglu sax muy wax? Tàmm na artiste bu ngeen mu classe la di bëgg buzz. Dama yaakaar ne booy jiite cangaay na fekk nga set ba pare. Yaa ngi classe doomu aadama yi, te yow yaa ngi dem def vidéo di saagante saaga fu mu gën a ñaawee nga koy def, ñi lay seetaan. Moom déjà mu ngi encouragé pervers yi, mu ngi encouragé violeurs yi, ndax nit du wax lu ko metti nga toog bëgg buzz naan kii mooy def lii, mooy def lii, te yow xamoo ma guddi, xamoo ma bëccëg. Donc kooku aw maag moom wax daal wes vraiment du góor bu baax.
Waay, sa relation ak yeneen artistes yi?
Comme ñëpp laa sekkal jàmm. Am na aussi su ma dajeek ñoom dama leen nuyu, ku nekk laa sekkal jàmm.
Mais on dirait que dafa am artiste boo xam ne yéen ñaar moom mooy loolu, parce que dafa mel ni li ngay def ngay def moo tax mënoo ko digérer benn instant quoi, ngeen baal ma ci terme bi.
Xaw ma ban artiste la de kon.
Xaw ma ban artiste la.
Non, parce que même bu fekkee sax ñoo nduroo style bi ñuy def wala tout, dama gëm sama bopp.
Yaa ngi Lovely Mounass am ngeen relation?
Amuñu relation, ça va, ça va, parce que manager am laa xam, muy pën sama ngi koy nuyu bu baax, parce que dama ne ku nekk na gëm boppam, gëm lu muy def. Moom bu fekkee dañ nduroo style mais nduroo wuñu li ñuy woyee, bokkuñu mode de vie, tu vois, na gëm boppam, ma gëm sama bopp rek.
Waaw, incha allah. Waaw, incha allah. Lu neex du day, mais ginnaaw EP bi génn na te dañoo nekk ci période boo xam ne dañoo waxaat ne lépp luy yëngu-yëngu rek arrêté nañ ko. Léegi EP bi nan lañ koy defee, nan nga mujj a jëlee ay matuwaay pour mën ko jouer ci yenn lieux yi aussi?
Loolu moom dëgg la, parce que corona bi tamit mooy loolu, sonal na ñëpp, war na gaaw a génn fi daal, parce que déjà man maa ngi génne le 4 bi, waroon am ay tournée nii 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 may wax yow dama am tournée.
La wooyee sax da nga ma dama amoon.
Voilà, nii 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 sax moo tax réservé naa bi pare, mais dama nekk di xaar tuuti comme ñëw na pare, maa ngi war a def ay tournée Abidjan, Conakry, tu vois, Banjul. Donc di wax gars yi rek nañ gën a jël seen matuwaay te ñu dimbali artistes yi tamit, parce que artistes yi sonn nañ trop. Ñoom yaakaaruñu lu dul ci seen musique, tu vois, ñii ci seen liggéey lañ yaakaar. Show bi dafa metti déjà, way rek dafa metti, te ku ne xam na ne musique mooy loolu. Buñ ñu naroo arrêté leen, waaw, buñ ñu fekkee dañu ko nar a arrêté loolu, nañ ñu ut lu ñu fu ñu teg daal, wala waaw, même bu fekkee sax heure bi mun nañ ko yokk tuuti, dina baax trop, parce que munoo def sa xaalis sonn ci sa événement, ñu ñëw bëgg a ki def nii, day metti trop trop.
Gars yi
Waaw, nañ ñu gën a jàppale daal.
Incha allah. Bon, Lady Mounass, dañuy ñëwaat tuuti rek, parce que artiste aussi boo nekkee ak moom, comme du yomb souvent invitation yi. Sa woy banaana bi, gisaat nañ beneen woykat bu ko woy. Yéen ñaar, kan moo ko njëkk a génnee, Guigui?
Maa ngi nuyu Guigui bu baax, kooku sama sœur la, mais Guigui woyul banaana. Dafa mos a def clip téye benn banaana, loolu laa gis boobu. Loolu yàgg na, avant sama bii la woon.
Woyu ko quoi.
Non.
C'est que gars yi souvent nag ñooy.
Ñaar gars yi ñooy jéem a kii rek. Kooku maa ngi koy nuyu moom tamit, macha Allah, mu ngi def lu nice, jigéen bu gëm boppam la. Mais dama gis mu def benn, parce que son boobu sax daf ma ne ma dama koy suivre. Donc mu def clip def si banaana, loolu yàgg na avant bii du génn. Banaana bi mu ngi door am un an. Man maa def son banaana bi pour nit ñi mu gën a leer. Titre banaana maa ko def.
Voilà, ñu ngi koy nuyu au passage, di ko wax ne ko dégg nañ li mu wax. Macky Sall na bàyyi gars yi ñu feere seen.
Waaw, nañu jàppale vraiment.
Voilà, donc Lady Mounass, lu neex du doy. Lady Mounass, est-ce que am na kuy fëgg?
Ouais.
Am na kuy fëgg. Kon loolu nañ ci continuer. Lan ngay tàggatoo?
Di kontaan rek, di jaajëfal, di leen jaajëfal bu baax. Di nuyu site internet yëpp, di nuyu sama waa staff, sama manager Abdou Aziz, di nuyu waa ministère, di nuyu Dédé, Mami, Marikou, ñu nekk sama ginnaaw yëpp dañoo bëri. Donc di kontaan rek, voilà.
Ñun tamit ñu ngi lay sant di la gërëm ci invitation bi ngi yombal ñun waa Dakar Live ñoo fekk suñu seen émission Face à Paco. Kontaan nañ trop, ah, ñu ngi am mbégte trop. Mais donc gars yi, yéen ko gisee woon, seen émission Face à Paco la fii ci Dakar Live TV. Di remercier gars yi jàpp si combat bi yëpp, di wax ne tamit gars yi nii la saa su ne rek seen émission Face à Paco. Mais Bokar tamit du càggan aussi, PDG, il faut ma gërëm ko parce que bañ ma agressé moo njëkk a ñëw jàpp ma walu ma. Di wax ne gars yi nañu bàyyi xel ne dëkk bi wëri dina trop, dañ maa dóor ba ma nooy nepp vendredi soir. Waaye nag alhamdulilah, maa ngi sant gars yi ma oo yëpp, sama mbokk Saalum Saalum yëpp, gis naa appel yi, di sant sama waa famille aussi, ah, di remercier Bokar aussi si caméraman bi nga xam ne nee naa la mooy caméraman jinne yi, saa su ne lu mu deful rek baaxul. Di leen jox rendez-vous ba beneen yoon fii seen émission Face à Paco. Di leen wax ne c'était Papa Ndéné Ndiaye à la présentation. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm gars yi, ba beneen yoon.